Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal caalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ilimaan yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne def nañ jotaay bi muy seen jotaay di wét lente ak ñun. Ñoo ngi bég lool ci ni ñuy ànde ak ñun jotaay bi. Ñaan borom bi mu defal ñu njéggal, ndax moom la ñuy waxtaane jamono ji yépp, muy istixfaar. Baat la boo xam ne oyof na ci làmmiñ, waaye lim ëmb ci ay maanaa bari na lool. Moo tax at mi yépp bi mu teroo ak léegi ci lañ nekk, ba war a nekk ci waajtaayu di bëgg a jeexal aaya yi nga xam ne moo ci ñëw. Buñ ca noppee door a ñëw ci xaddis yi nga xam ne moo ñëw ci istixfaar, insha allahu taala. Maa ngi la doon wax ne istixfaar, borom bi subhaanahu wa taala nee na moo koy def ci coobarey boppam, maanaam mooy jéggal ku ko neex, mooy baal ku ko neex, mooy duma ku ko neex. Loolu bi mashiatihi subhaanahu wa taala, ci coobarey boppam la koy defee, kenn mënu ko caa influencer. Jaam bi daal na góorgóorlu li ko war ci jaamu yàlla mu def ko, li ko war ci bàyyi xel boroomam bañ ko wutal ndend mu def ko, li ko war ci bàyyi xel jaami yàlla yi mu def ko. Ndax dunduk doomu aadama ñaari xaaj la, mooy xaaj bi nga xam ne moo dox digganteem ak boroomam, na fexe ba jubóog moom, na fexe ba digganteem ak yàlla bu ko kenn yàq, bu kenn dox sa digganteeg sa boroom ba ngay yàq ko wala nga sàggane ko. Bu noppee nag digganteem ak nit ñi, nit ñi ka féete kaw ñépp mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom lañu yàlla royloo. Waaye itam yonent bi ne balaa kenn ci yéen a mel ni mu war a mel, daf may bëgg lool ba ma gënal ko ñépp. Kon bi yàlla wéyee doon yàlla di buur, nga xam yi aju ci moom yépp ca na nga koy wéetale, da ngay góorgóorlu ci diggante boobu ba bay ci sa kemtalaayal kàttan. Nit ñi nag, doomu aadama yi, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën a màgg ci pas-pas bi ngay fas, moom ngay teg ci kaw ñépp, sallallahu alayhi wa sallam. Bu yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàllee, mu des ñun ci suñ biir, borom bi subhaanahu wa taala ne la sa waajur yi, sa waajur yi ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a màgg, na nga leen teg ci kaw ñépp.
Door laa wax nag na ngay wormaalante ak nit ñi, na ngay wormaalante ak ñi la mag, na ngay wormaalante ak ñi nga mag, ni ngay wormaalante ak ñi maase ak yow, ni ngay wormaale sa bopp. Yooyu ay diggante la yoo xam ne góorgóorlu ba mu rafetit na nga ci def sa kemtalaayal kàttan. Lu jafe la waaye jéemal, waaw, lu jafe la waaye jéemal te bàyyee sa borom sa bopp. Waaw, lu jafe la waaye nab nabil ci jaamu yàlla te bàyyee ko sa bopp. Bu ko defee ñaar yooyooy am, moo tax taxawal julli, joxe azaka. Ñaari julli gi maa ngi wax barki démb ne janoo gooy janoog sa borom subhaanahu wa taala la, yéen ñaar dong kenn bañ faa dox. Bi nga sëlmalee nga joxe azaka, mooy yaa ngi defar sa diggante ak nit ñi. Azaka mooy bi nga bi mënta ñàkk, nga xam ne far force la. Yal na yàlla barkeel ñi mu wërsëgal bañ koy génnee te di ko def fiñ ko war a def. Bu fekkee du azaka, sarax lay doon. Loolu saraxub coobarewu la, ku ne mën na ko, ku ne mën na ko. Yasalunaka maasaa yunfiquun, mu ne qulil afu. Borom bi nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gaa yi danañ la laaj ne la su ma bëggee dépenser lan laay joxe, lan laay joxe, lan laay saraxe. Yàlla ne aw des ci waxin, maanaam waxuma ne la nga loru jëlal sa alal jëpp joxe ko toog, déedéet. Maanaam tàlli gi bu mel ne ak yàq, waaye nay gi bu mu ëpp, jeex na, wala sax bu fa nay am, waaye del def farata. Moo tax na nga góorgóorlu ba defar sa njaboot, na nga góorgóorlu ba defar sa àdduna, waaye na nga góorgóorlu nag ba li la yàlla wërsëgale la ca diw des nga yëkkati ko def ko ci yoonu yàlla. Yal na yàlla barkeelal ñi nga xam ne ñoo koy jéem yépp ak bunt buñ ko mën a jaarale. Ñenn ñaa ngi ci tabax ay jumaa ak i jàkka, ñii ñi ngi ci gas ay teen, ñii ñi ngi ci tabaxi daara. Yal na yàlla mottali leen. Maa ngi dégg Oustaz Alioune Sall ca daaraam jële ca seew xaay, muy ñaan jullit yépp kenn ku ne benn saakub ciment. Yal na ko yàlla mottalil ba naal yi mu am ci daara yépp mu àggale ko ak mboolem ñi nga xam ne am nañ ay naal ci lislaam. Nee naa ko nag léeg-léeg nit dana joxe benn saaku ciment, tabaxul daara ci saayir, waaye tabax na daara ci maanaa, ndax borom bi subhaanahu wa taala noonu lay fayee. Day fay te day ful, day fay te day ful. Yal nañu boole fay, yal nañu boole fulal. Suñ borom subhaanahu wa taala njéggalam nee na mi ngi koy def ci coobareem. Jàngaloon naa la ci ay aay yu bari yoo xam ne jot naa ñëw ci fànn googu, ndax day wax ne maa moom asamaan, maa moom suuf, maay jéggal ku ma neex, maay duma ku ma neex. Loolu coobareem la. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay jéggal. Laataa may daaneel jotaay bi, waxoon naa la ne njéggaluk borom bi subhaanahu wa taala ñi mu koy nangul te di leen ko defal mooy ñi nga xam ne dañ koo ragal. Boo bëggee suñ borom jéggal la, danga koy ragal, waaye danga koy bàyyi xel, dangay bàyyi xel yàlla. Moo tax mu ne moom day dig na ñi nga xam ne dañoo gëm tey def lu baax njéggal, dig na leen ak pay gu rëy. Wa'ada allahu alladina amanu wa amilu saalihaati lahum maxfiratun wa ajrun azim. Yàlla nee na loolu maa ko diggee te moom du fausse rendez-vous. Lum la dig dana la ko jox, lum la dig dana la ko jox. Moo tax jikko yi nga xam ne bu yàlla sañoon ci waxin, bu yàlla sañoon ci waxin, ndax sañ na ñépp a ko ciy nuru, ci bañ a faussé ab dig, maanaam bañ a naxe, waaw, bañ a yàq ab dig baaxut. Léeg-léeg nit ñëw ci nit sàkku ci moom ndimbal, mu dig ko ko ne ko bis sàngam danaa la ko jox, mu aj ci yaakaaram yépp. Te li ci gën a yéeme, léeg-léeg ki koy dig fasu ko yéene. Xam nga mën nga koo fas yéene dem ba booba nga am ngànt mënatoo koo def ndax mbir ma jàppandiwut, waaye amoon nga yéene ji. Waaye ñàkk koo fas yéene nag mooy li bon, mooy li doy waar. Moo tax politicien ba ne woon dama ne woon fasatuma yéene, ma ne ko ëskay ba tey ab sew-sew la. Am na kilifa goo xam ne lu mu la wax buy daaneel danaan la insha allah. Ma ne ko insha allah ji lu ko waral? Mu ne ma damay bañ wax ji teggeeku mu di fen ci waxin, moo tax ma naan insha allah, ndax ngant mën naa am bu neexee yàlla, waaye li fi ngant amut am naa yéene li ma diggee ma def ko. Ab jullit itam day jéem a àbbu jikko jooju. Yàlla nee na nag maa dig ñi nga xam ne dañ maa gëm, ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax, ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax.
Nga xam ne gëm gi pas-pas lay doon ci xol boo xam ne moo la ciy boole, lu jafe la. Ndax al imaan moo am ak al islaam, waaye bokk ci muslimuuna yi moo gën a yomb bokk ci mu'minuuna yi. Bokk ci muslimuuna yi, bokk ci biir jullit yi ne ab jullit laa, moo gën a yomb bokk ci way gëm ñi te ngëm gi di dëgg. Ndax ku gëm yàlla ku ne ragal ko, dootoo ragalati dara, doo ragalati ñàkk, doo ragal tumuranke, doo ragal wéetaay, doo ragal ko la mere, ndax sa borom subhaanahu wa taala day fees dell bunt boobu. Nga bàyyee ko sa bopp dem noppalu, nga bàyyee ko sa bopp dem noppalu. Moo tax al imaanu billahi taala muy pas-pas bu wóor boobu nga xamante ne yàlla da lay mat lépp, dalaa war a mat lépp, fees la lépp, fees la lépp. Wa ay suma taqaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfikahu kulla ahad. Sëriñ Tuubaa nee na saa yu jaam bi ragalee boroomam te muy dëgg ci moom, lépp a koy ragal, lépp a koy ragal. Léeg-léeg nga gis kilifa goo xam ne dañ koy wekk, ragal koo ragal a ragal a ragal, te dara taxut ñu ragal ko lu dul lim ragal yàlla rek. Bu ko defee ñu ne daa ñàkki caaxaan, bu toogee doo ñemee ree, doo ñemee siggi xool koo ki bët, doo ko ñemee foye, doo ko bëgg a këll-këllee. Bu njëkk ñi amoon wàccuwaay boobu, li leen ko may mooy fañ tegoon seen borom subhaanahu wa taala ci ragal ko ak wéetal ko, moo def jeexital yooyu ci ñoom ba ñëpp di leen wormaal, ñëpp di leen wekk, ñëpp di leen wéetal. Dañuy wax ne ab néew ñu bari ñemewuñ ko ci ñun, ndax bu nit faatu woon ñëpp dañuy bëgg mu génn kër gi. Ñu bari ñemewuñoo bokk ak ab néew fanaan cib néeg. Te bi muy dundukat la ëppoon ay lor ci bi mu faatoo, ndax bi muy dund sax mën naa xaren teelaa nelaw, wala mu wëlbatiku loxoom yi dal la, wala mu sëqat ci guddi gi. Waaye ki faatu moom dootu xaren, du sëqat, du wëlbatiku, dootu la yàqal dara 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 dara. Nga xam ne yéen ñaar tey yéen a war a gën a mën a bokkum néeg faf. Waaye ñu baree baree bari ñemewuñ ko, dañoo ragal ab néew. Kilifa ga ne leen xam ngeen lu tax ñu ragal ko? Ñu ne ah, mu ne lim sës ci boroomam dong. Maanaam ab néew moom daray àdduna daa nekkatut ci moom, moo tax ku nekk ci àdduna ragal ko. Moom daa sës ci boroomam rëkk, moo tax ñëppay rekkeeku ci moom, ragal ko ndax jege gim jege boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax alladina amanu, yàlla nee na moo leen dig aljanna, moo leen dig njëggal, moo leen dig pay gu rëy. Ñi nga xam ne dañ koo gëm, yàlla nee na maa leen dig ne danaa leen suturaal. Waaw, léeg-léeg li leen di arrivé ci àdduna ay nattu la, mook dunduk àdduna gee ànd, waaye sutura si moom maa ko garanté te danaa leen suturaal fii, danaa leen suturaal ëllëg yowmal xiyaam. Wa amilu saalihaati, ñi nga xam ne dañuy def lu baax, borom bi nee na ñooñ dey danaa leen fay, danaa leen fay, danaa leen fay fay gu rëy. Wa ajrun azim, danaa leen fay pay gu rëy. Jëf ju nit di jëf léeg-léeg da ciy xaar ak pay, léeg-léeg muy loo xam ne ci bis bi lañ ko koy fay, wala ci semaine bi lañ ko koy fay, wala ci weer wi lañ ko koy fay, wala fayoon nañ ko ba noppi mu door koo jëf. Borom bi nee na fay gaa nga fa di leen tegee te danaa leen fay, ndax ñoom dañoo bokk ci alladina amanu, waaye dañoo bokk ci wa amilu saalihaat. Jeneen aaye juy wax ci fànn googu ci suuratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi nee na masalul jannati allati wuidda almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarun min xamarin ladatin lishaaribiina wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiiha min kulli shamaraat wa maxfiratun min rabbihim kaman huwa xaalidun fi nnaar wa suuxu maaxan xamiima fa qataa amcaahum. Aaya jooju ma jàng, aljanna ji mu wax léegi ne fay gu réy gi mu wax ne maa ko dig ñi nga xam ne dañ maa gëm tey jëf-jëf ju baax. Yàlla nee na àjjana ji may misaal te wax na ne la moom laa dig almuttaquun, ñi nga xam ne dañ maa ragal, lay wax dex ya fa nekk, géej ya, piscine ya, waaw, sardin ya. Ñun ki defar këram ba bëgg mu kër gi num tuddati, day fexe yi may wax nii am fa. Yàlla nee na yi nekk fii moom yu nekk ndeegun rek la, ndax da ngay sonnaat àdduna fii, da ngay am kër def sardin, def piscine, waaye yaa ngi jël kuy toppatoo fleur yi, yaa ngi wut kuy roose, Yaa ngi wut ay produits yu ñu def ci piscine bi ba ndox mi du sensé. Yaa ngi maanaam entretien baag ya ca ajoog coono ya kenn xamul nu mu toll. Te léeg-léeg sax ñu ne la sa ñàkk wér gi yaram gi nangam ak nangam moo ko waral. Àjjana nag yow sa yoon nekkut ci loolu. Yàlla nee na ay dex lay doon, dexi lem, nee na dexi soow, nee na dexi sàngara. Waaw, dexi sàngara loo xamante ne dafa neex ca ka koy naan, ka koy naan. Moo tax àdduna lu la fi waaye xañ te xañu te yàqul sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala, mën koo muñ, ndax àjjana am na yépp. Àjjana am na yépp. Dëkkal ci sàkket, dëkkal ci néeg buy senn, fanaanal ci bitti, tumurankeel, sa digganteeg sa borom bu mu yàqu. Bu la yàlla merewul rek sa affaire baax na. Waaw, bu la yàlla merewut, yii may wax nii yépp loo ci mën di dund ak condition ba noo ko mën a dundee, waxal alhamdulillah, gannaaw sama digganteeg sama borom jag na. Waaye doonal ki gën a ëpp tur ci àdduna, ñépp di la tudd, yoral lu dul jeex ba lu ñu ràbbu rax la ci, fanaaneel ci fañ gën a jàpp ne moo gën a xay, gën a kawe, gën a nongooral. Bu sa digganteeg sa borom yàqoo, boo yendoo benn bëccëgu sawara rek fàtte li nga amoon lépp, réccu ko. Yàlla xam na ko. Benn bëccëg boo ko fa defee ak yoor yoor, da nga rëccu loo doon ganee àdduna. Yaa layta niya dana la sonal. Yaa layta niya dana la sonal, ndax am na ci alxuraan ay aka neexoon matt sa loxo di wiccax di rëccu. Léeg-léeg nit ne aka neexoon duma xam diw, ndax li ma dugg lépp moo ma ci dugal. Aka neexoon mooy xarit. Xam nga loolu lu gën a jafe la, lu gën a jafe la. Baatu xarit rek daanaka amut, waaye àndandoo bu lay wax dëgg rek dafa jafe, waxuma xarit. Ndax ñu baree bari léeg-léeg boo leen waxee dëgg wala nga taxaw ak ñoom yenn taxaw yi, maanaam nga ñàkk leen, nga ñàkk leen. Nga xam ne kii ànd ak nit te bëgg koo ñàkk, boo moytuwul day maslaxa, ñuy jëwante rek, ñett ñuy ànd te ku ñeent te ku tàqalikoo jeex. Waaw, ku tàqalikoo ñu nekk ci yow, loolu jëmut kër. Yàlla nee na àjjana nag maa leen ko dig, waaye ña ko moom nee na danaa leen fa defal dex yooyu yëpp, danaa leen fa defal bépp meññeet, min kulli shamaraat, meññeet yëpp ay am àjjana, fur wi yëpp yàlla nee na dana am biir aljanna, yàlla nañ fa dugg. Waaye wa maxfiratu min rabbihim, ak suturas borom bi subhaanahu wa taala. Am na koo xam ne ni mu xajamee ak ni mu taqee ci ay bàkkaar, bu suturas yàlla amut woon, noos gi du ci mën a bokk. Même bu ñëwee toog ci nit ñi ci saal bi, li tax mu mën a toogandoog nit ñi am appétit di lekk mooy sikkam yi moo feeñut. Sikkam yi moo feeñut, yàlla da ko muur mbalaanum sutura, moo tax mu mën a toog. Sutura lu am solo la. Gis nga yére bi nga sol moo nëbbu léget yi sa yaram wi. Mën naa am am nga benn léget ci sa côté dënn bi, mën naa am am nga ko ci sa faar yi, mën naa am nangam sa digg ginnaaw gi. Waaye léget yooyu bu dee mooy sikk-sikk yi ne ci yaram wi, ci sikki saayir, li ko muur mooy yére bi nga sol, yére bi moo ko suturaal. Noonu la borom bi subhaanahu wa taala am yére mbalaan mu jot moo xam ne moom la naan mëpp ci kaw ki nga xam ne nag da koo bàyyi xel, ki nga xam ne da koo ragal. Sikkam yenn ca biir, waaye nag mu mbuure ko mbalaanum sutura ba du fa nekk. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi gën ñëpp, suñ borom da ko wax ne ko maa la jéggal, maa la suturaal, maa la baal sa bàkkaar yu njëkk, maa la baal sa bàkkaar yu mujj, maay matale xéewal ci yow, maa lay jubal teg la ci yoon wu njub wi. Kon li ma waxoon ne moo koy def ci coobareem, waaye itam mi ngi koy taqale aku ngëm yàlla aku ragal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sangub ñi ragal yàlla, mooy sangub ñi gëm yàlla, mooy sangub ñi wéetal yàlla, mooy sangub ñi koy doyloo, mooy sangub ñu nite ñi. Suñ boroom ne ko inna fataxnaa laka fatxan mubiina li yaxfira laka allahu maa taqaddama min danbika wa maa taaqara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqima. Fu mu waxee ka yonent yàlla Muhammad lay waxal, waaye warmaal ko tax na du tudd turam. Waxu ko inna fataxnaa yaa Muhammad fatxan mubiina, déedéet, waaye laka, allahu akbar, li yaxfira laka maa taqaddama min danbika wa maa taaqara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka. Yépp kaya ma ngay dellu ca sangu mbindeef yi, seydil wujoodi wa alaami suhut, seydina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ boroom nee na ko maa la baal sa bàkkaar yépp. Foofu li muy tegtale soññee bu rëy la, ndax teewut nag mu ne gannaaw yàllaa ma suturaale nii, dootuma noppalu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Guddi jot ñépp tëdd, mu tàmbalee julli, te da ko daan def ba tànk yi neew yi. Te moom affaire am baax na, moom affaire am baax na, moom amatut problème mu respecté heure ak nangam, ndax embauché nañ ko te contrat bi gën a jotale lay am. Waaye mu ne tey laay gën a liggéey, ndax li tax ñu nomee ma nomination yii, wëratumaa nelaw. Sama digganteeg sama borom duma ko sàggane, sama digganteeg àdduna duma ko sàggane. Loolu mooy nite gi nga xam ne war nañ koo jàng ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun kii ñëw di wut liggéey te xëjjagut, moo xam dañ koo joxe ci barab bi, moo xam day stage, boo moytul moo fay njëkk. Lu waaye bëgg a jël mu gaaw ne la baal ma jox la ko. Ñu naan kii kay aka sawar. Waaye keroog bañ ko embauché mu am dayo bi ñëpp am, boo moytuwut mu mel ne du woon moom, day mel ne dañ la koo soppil. Xanaa du kii du ki doon dugg, ndeke jikko yëpp ma ngi ko bàyyi ci biti, lim doon wone lépp du moom. Bu fekkoon nit day àgg ci yàlla foo xam ne danaan doy na ba wàññi ak jaamu yàllaam, doonub yonent la war a doon. Waaye yonent bi nee na tey laay gën a góorgóorlu. Moo tax bi muy julli ba tànk yi neewi, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne ko tee ngaa noppalu, tee ngaa noppalu, du yow yàlla moo la wax li yaxfira laka allahu ma taxaddama min danbika wa ma taaqara? Mu ne ko afala akuna abdan shakura, xanaa duma doon nag ab cantaakon, xanaa duma doon nag jaam boo xam ne damay sant sama boroom, damaa war a doon ab santkat. Moo tax waruma bàyyeeku, maa ngi door a war a laxasaayu nag. Borom bi subxanahu wa taala nee na ko maa la ko defal, maa la defal sutura soosu. Am na feneen fo muy waxee di ñu présenté saxaaba yi ginnaaw bi ñu waxee yonent bi ci aaya ju gudd joo xam ne moom it noonu la ñëwee, muhammadur rasulullah. Allahu akbar. Benn yoon ci ñeenti yoon yi ko yàlla tudd ci alquran, waaye bii nii la ko tudde, muhammadur rasulullah, noonu la ko yàlla waxee ci alquran. Walladina maahu ashiddaahu ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud dalika mathaluhum fi ltawraati wa mathaluhum fi linjili ka zar axraja shat'ahu fa aazara fastaxlaza fastawaa ala suuqihi yucjibu surraa liyaqiisa bihim alkuffaar wa'ada allahu alladina aamanuu wa amilu saalihaati minhum maxfiratan wa ajran azima. Allahu akbar. Yàlla nee na yonent yàlla Muhammad kenn du moom, waaye gaa yi mu àndaloon ay jàmbaar lañ woon, ñoo xam ne buñ jàkkaarloog yéefar yi ay gaynde lañuy doon yu tar, bu ñuy jëflanteeg seen mbokki jullit yi ñu nooy lañuy doon. Foo leen gis jeexitalu jaamu yàlla yi ci seen jëmm ya, ndax xéewal yu ma leen defal. Seen misaal nag yaatu na, waaye ba muy jeexal mu ne yàlla nee na maa dig ñi nga xam ne dañoo gëm tey def lu baax, maa leen dig njëggal, maa leen dig pay gu rëy. Ne aaya ji nga xam ne moom laa tàmbulee woon ca lahum maxfira wa ajrun azim, aaya jaa ñëwaat lahum maxfiratun wa ajrun azima, bee ajrun azim bii ajran azima. Borom bi nee na maa leen dig maxfiratan wa ajran azima, maa leen dig sutura, maa leen dig njéggal ñi nga xam ne dañuy rafetal, ñi nga xamante ne dañ maa gëm, ñi nga xam ne dañuy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Ñoom saxaaba yi ak seen jikko yi ñu amee, yàlla nee na maa leen dig aljanna, maa leen dig aljanna. Fattaqullaha mastataatum wasmahu wa atiu wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Allahu akbar. Borom bi nee na ragal leen ma seen kemtalaayal kàttan. Yàlla lu mu la sant loo man la, li nga mënul rek santu la ko. Waaw, loo man rek, lim la sant lépp loo man la. Waaw, luñ ne la yàllaa ko santaane, nga jéem mënoo ko ndax dangaa feebar, nga jéem mënoo ko ndax dangaa tële, nga jéem mënoo ko ndax yow wàcc na la, keneen la war waaye yow wàcc na la. Lu mu la sant rek loo man la, subhaanahu wa taala. Fattaqullaha mastataxtum, lu mu la sant loo man la, góorgóorlu ci. Yàlla nee na déglu leen ma, topp leen ma, waaye dépensé leen seen alal yi. Waaw, dépensé leen te xam ne yéen a koy bénéfice waat.
Koo xamante ne nag dafa góorgóorlu ba mën a joxe, ba mën a joxe lu mu bëgg, xeex ak bakkanam ba not ko, ba bakkanam du ko tee dépensé ci yoonu Yàlla, nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy texe. Yal nañu Yàlla defal njéggal, yal nañu Yàlla defal sutura, yal nañu Yàlla defal tawféex. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, yal nañu Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal buntu waxtaan wi nga xam ne ci lañ nekk, te mooy njéggalu borom bi subhaanahu wa taala ak nangul gi. Nee na mi ngi ñeel ñi nga xam ne ñooy al muminin al muttaqin, mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm te ragal ko di ko bàyyi xel. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ koo gëm, boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koo ragal, boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy jaamu di ko wéetal te jëmmam tax. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di bég lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di bég ci soppee almisbaax yépp, rawatina sama jigéen ñi almisbaax yi, ñoom soxna Ana Njaay, ñoom docteur Ana Dia, ñoom soxna Xadi Silla, soxna Aram Silla, sama njaboot gu baax googu, sama mag yu jigéen ñooñu nga xam ne dañuy bégge jotaay bi, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla fay leen te barkeelal leen. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jaajëfal ñi ñu doon topp ñëpp, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee jotaay bi. Soxna Nabou Diagne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it di ko dalal jàmm ci Sénégal ci vacances yi, di ko ñaanal mu doon lépp tawféex. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon.